Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak GCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Nuyu nañu bu baax a baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si ñoom ay ñaan, di am mbégte contentement si seen taxawaay. Waaye di nuyu ñi nga xamante ñooy baykat yi, di ko teg si loxo sëriñ Mourtala Njegéen nekk fële sa xuru Lumbe. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, ay sëriñ yu baax lañ, dañuy ñu ñaanal, di ñu encouragé si liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fii si GCB. Kenn ku nekk nag la nga nekk di sa liggéey, GCB fekk na la sa encouragé la sa wax gouvernement bi mu fekk kenn ku nekk ci lam nekk mu dooleel ko, moo xam ñi si marché yi, moo xam ñi si tëli yi, kenn ku nekk fa nga nekk daal na la fa fekk dooleel la, jàppale la ca la nga nekk. Loolu dina baax lool ci nekkinu Sénégalais yi. Soxna bu nag tey jii waxtaan wi nga xamante ni indi nañ ko si penc mi, am na si loo xamante ni ñun ñooy am suñu xalaat ñëw toog fii waxtaan ci, waaye am na si loo xamante ni askan wi ñooy am seen xalaat bëgg caa wax, amuñu fuñ ko waxee. GCB jox leen kàddu, laaj leen loolu yi lan moo si seen xalaat. Tey jii nag jox nañ kàddu askan wi, laaj leen si mbirum ki nga xamante ni mooy Papa Ndiaye, nekk fële sa Walfadjri, ak jafe-jafe yi nga xamante ni amalante na ko ak yoon ak yi si am yëpp. Loolu yi naka la ko askan wi gisee? Askan wi waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu, ndax ñii waxtaan nañ si Serigne Bassirou Gueye digganteem ak ki nga xam ne mooy Pam Ndiaye, ñii waxtaan nañ si siis bi, ñii waxtaan nañ si Pam Ndiaye acte bi nga xamante ni def na ko ak jafe-jafe yi ko si fekk, tëj giñ ko tëj 3 mois, li si des du ko tëdd. Yooyu yëpp askan wi dikk nañ ci waxtaan si waxtaan wu yaatu. Mbokk yi, xam naa bu ngeen si bàyyee xel moom da ngeen dégg waxtaan woo xamante ni wu ngeen gëj a dégg lay doon. Kon nag di ñaanalaat Pam Ndiaye rek, yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu ñibbi si waat fii nga xamante ni fi la nekkoon, continué waat liggéeyam. Di si profité rek di yóbbante Sohi bu Diop si kii nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Gomis, nekk fële sa rajo télévision Walfadjri, di nit ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal yu bëri ñu ngi koy bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla di ko xam tàggat yaram moom Cheikh Tidiane Gomis, di chroniqueur bu am solo foofu si rajo télévision Walfadjri. Di ko yóbbante Sohi bu Diop ni ko fexeel Cheikh Tidiane Gomis jot si sama nuyoo boobu nga xamante ni nuyu naa ko ko. Sohi bu nag dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom man si tawat yi di Baye Cheikh Fall. Dañuy ànd ak Baye Cheikh Fall, buñ ñëwee dugg ci waxtaan bu baax a baax a baax, ngeen diglu waxtaan wi tey jii naka la Sénégalais yi gisee mbirum Papa Ndiaye ak yoon ak liñ ko daan. Sohi bu Diop.
Serigne Cheikh Fall borom Sifa un ngeen di àndal, kenn dootu ko laajte ci biir réew mi ak ci biti réew, Sénégal, Afrique ba Europe, ñëpp garabu jabetam yi la ñuy waxtaanee. Serigne Cheikh Fall borom boo amee jabet demal hôpital nga xool sa jabet fan la toll, nga dellusiwaat ñu jëflante. Cëy bu ñu paree, yéen ñi am jabet bu leen tànqamlu, moo mën ci jabet. Yéen ñi yor ndoxum siti na seen xel dal, mi ngi ci garab yu doy waar. Lépp lu jëm ci hémorroïde, ñi yor xeetu gémmiñ te feebar yóbbee leen ko, dawal ngeen seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi am feebaru biir, lekk mbaab liggéey mbaalu bon teg la ko, dawal nga seeti Serigne Cheikh Fall. Ndax foofu la yam. Serigne Cheikh Fall ni ma bàyyi naa xel ñi nga xam ne ñoo yor seeni soxna te mënatuñu ci ñoom dara, maanaam ñi tële wala sax ñi néew kàttan. Serigne Cheikh Fall mi ngi ceeg lu doy waar, mille force ak tey boo xam ne loo lekk lu mu bari bari bari, tàngalal rek ndox nga def ci, dalay digérer lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow mi am ballonnement seere, lépp lu jëm ci listixaar ak sangatu ubbeeku bayre, ngeen mën a jokkoo ak moom ci ay numéro téléphone am yooyu di affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Fall moo leen di may seen xalaat.
Mbokki GCB, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Baye Assane Mesere ak ñoom Cheikh Soy bu Diop ak ñëpp ñi nga xamante ne que nii ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi, di rafetlu seen kër gi. Wax dëgg Yàlla, seen YouTube la boo xam ne ñun yàgg nañ ko suivre, ndaxte ay njëriñ rek moom moo ci nekk. Di ñaan tamit sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ñu dem abonné ci chaîne bi, ndaxte fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, bu ngeen xamul da ngeen di dem laajte ñi xam. Te wax dëgg Yàlla, GCB bëri na ay actualité yi ñëw tey. Wax dëgg Yàlla, ni mu koy traité, kenn mënul wax ne dañoo far fii wala dañoo far fële. Njaaxaanaa leen tëddee fa tabaarakallaahu, ndaxte ñun ñi nga xam ne sax seeni abonné leen, par des fois ngeen génnee dara loo xam ne du ñu neex ndax fañ far. Kon loolu mooy signifier que ne que yéen njaaxaanaay ngeen tëddee. Voilà, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, léegi par rapport ak xew-xew yi nga xam ne ni am na Sénégal, bëri na, mais wax dëgg Yàlla, comme le cas de suñu frère Pape Ndiaye, waaw, affaire bi métti nañu trop trop trop, parce que réew bu demee ba nga xamante ne que nii justice ba ndërmeelu na, wax dëgg Yàlla, man réew moomu je me dis que ne ku yebu tiit, du ma ne ku yebu tuxu, parce que boo tuxoo tamit, wax dëgg Yàlla, Maanaam daw nga, te nit warul daw. Nit ki lim moom waru koo bàyyi, dafa war a taxaw xeex ba Yàlla def mu jotaat akam ak yelleefam. Waaye dama naan rek ku ci yebu tiit, ndaxte justice dafa nekk bànqaas boo xam ne dafa am solo. Tey même Yàlla mii nga xamante ne que ni mooy ñu bind, dafa am fu ñu yemloo. Ok, war a àtte tamit. Maaliki yow mi diin, buur la boo xamante ni que nii, xam nga, bis penc dafay taxaw juger, xam nga. Kon loolu lu muy signifier mooy wax dëgg Yàlla justice dafa nekk loo xam ne dafa am importance ci dundu doomu aadama. Parce que tey même boo xoolee sariya, buñ ne la ku njaaloo neen ko def lii, ku sàcc neen ko def lii, ku rey nit neen ko def lii. Kon àdduna lépp loo gis dafa war a am atte, waaye na fekk ne nag atte boobu ña koy def nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu maandu leen. Wante wax dëgg Yàlla, Sénégal képp ku wax sa digganteeg sa trahil bàmmeel, da ngay xam ne depuis 1960 ba léegi Sénégal dafa am problème mu yoon. Loolu il faut le dire.
Bor la ñooñu dem ba retiré waat seeni plainte, toppaluñu Pape Ndiaye dara. Procureur moom taxul mu teggi tànkam, dafa gën a accéléré. Te bu fekkee ne procureur partie civile bi la fi nekkal, ñaari pàcc yépp la fi war a nekkal. Ni mu war a taxawoo kooku di ndaw si ña Pape Ndiaye moom la ameel, noonu la war a taxawoo Pape Ndiaye. Waaye dañoo gis ne nag dafa mel ni kon moom kàddu yëpp Pape Ndiaye doon yëkkati du ko jëmee, dafa mel ne kàddu yooyu nag moom moo ko neexul, mu ne nag am naa fu ma ko mën a fayoo. Ba tax na moom mu accéléré. Kon ñu gis mu demandé un an de prison, ñu tëj ko Pape Ndiaye. Même juge bi appliqué loolu. Pourquoi juge bi moom it appliqué loolu ci loo xam ne yow kii dana ko dama laa lebal, mu ne ko yaa ma lebal, kenn ku ne signé. Juge bi ndaw si li mu waxoon ni ci bor la ba signé woon ko, Pape Ndiaye signé ko. Loolu ndax waxi ndaw ji, ndaw si mën naa ñëwaat ëllëg tebbi la ndaw sa signé woon démb. Waxi ndaw si tey, ginnaaw bu ñu nee moom Pape Ndiaye am nañ problème, mu ñëw tuumaal Pape Ndiaye ne ko dama laa gerloo nga geral ma ab siis pour ñu bàyyi sama waay, parce que loolu rek la mën a doon ger. Jaar ci beneen yoon, ma jox la 500 000 nga geral ma ay nit pour ñu bàyyi sama waay ji ci prison bi. Ndaw si loolu la accusé waat Pape Ndiaye. Te la ndaw sa signé woon ak Pape Ndiaye mooy danga maa lebal 500 000, te Pape Ndiaye bi mu ñëwee loolu la confirmé ni kii dama kaa leb mu lebal ma, te bi ma ko lebee mu lebal ma, signé na ne damaa lebal ma, signé ne moom moo ma lebal. Léegi kon nan la juge bi mën a, fan la ba juge bi bëgg sukkandiku kon léegi ne Pape Ndiaye yow dañ lay tëj ndax wàllu njub la nga def ci lu ñu wax juboo ca signé ko ñoom ñaar ñi ko séq? Moo tax mbir mu nekk mbir mu doy waar ci ne kuy jàngat da nga jàngat ne lii fayantoo am na ci enquête bi, fayantoo am na ci jugement bi. Ñun loolu la ñu gis. Voilà, mu nekk nag loo xam ne si toujours Sénégalais yi dañuy ragal seen justice ne indépendant wul, te loolu toujours day confirmé wu. Lii tey xelu nit mi ci justice su Sénégal, saa bu ñu xëyee rek dañuy gis ne day gën di confirmé wu, ndax lu mel nii moom réew mi am justice ba di mel nii, réew moomu du mos a avancé mukk mukk, te kenn du doyloo boobu justice, parce que toujours dañuy gis loxo bi làqu ci ginnaaw. Voilà, jërë ngeen jëf.
Yàlla, en tant que journaliste professionnel, dafa am yoo xam ne wàllum yoon la quoi. Kon yow moom yënguwoo si wàllum yoon, donte ñu ngi ciy def ay émission, maîtriser nga ko. Am na yoo xam ne même bu lu ko nit waxee sax, ah, da nga xam ne yow journaliste nga, da nga am benn organe de presse boo xam ne yaa ngi fa féete, te organe de presse boo xam ne ah boobu ñëpp xam ne neexawul ak nguur, da nga war a moytu quoi. Voilà, gis naa ne man dafa def erreur quoi. Kon nu ko femme bi waxoon ne da koy jox 1 million, xaw ma na loolu nag lu am la wala amul quoi, mais waru si woon dugg quoi, waru si woon dugg. Kantaa nag yëg naa ci beneen problème, gis naa ne dafa am su moom li mu wax, dafa am ñoo xam ne dañ ko een. Waaw, ku si mel ni Bassirou Gueye, waaw, loolu laa lire si internet bi, ak benn commissaire, waaw, commissaire Sankharé su ma juumul quoi, parce que tey dafa mel ni tudd na leen ci procès bi quoi, ba juge bi na ko mu arrêté sax, waaw, ba ñu condamné ko 3 mois quoi.
Journaliste nag, boo nekkee journaliste nag professionnel, dafa am yoo xam ne da nga ko war a moytu quoi. Waaw, parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal moom, waaw, nu justice bi di doxee quoi. Waaw, dafa am yoo xam ne yu bëri waroo si dugg, parce que boo si duggee rek da lay dem nuire quoi, dem yàq sa dignité wala yàq sa profil. Yooyu yëpp da nga koy sóoraale quoi. Pour man nag dafa jum quoi, mais nag ñi koy ñaanal nag, waaw, Yàlla na ko Yàlla génne foofu si jàmm ak salaam, mu tëdd penam, mu génnaat si jàmm ak salaam, dellu si liggéeyam.
Baye Cheikh Diop bu Macky, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, waaye di la wax ni journaliste dafa war a libre pour wax li xew. Analyse ñoom ci seen bopp dañ koy def, population bi dañ koy def, ndax bu amul woon dañ naan nit ñi amuñu xel, te bu boobaa ñoog bàyyi may ñooy yem. Journaliste bi nga xam ne dafa taxaw wax, nga wëlbatiku yaat ca lam wax, mënoo ko caa jàpp, mais yaa ngi koy jàpp ci keneen kum joteel ngir Yàlla. Boo ko jàppee atte ka ca loola kon. Waaye soo demee ba di ko atte nag, di ko atte ci lu nga xam ne da nga naan ay kàddu la yu mu yëkkati. Léegi yow pourquoi que ba muy doog a yëkkati kàddu yooyu jëli woo ko woon pour war caa mën a wax ak moom? Boo ko ca dee jox source nga jox ko ca, boo ko ci dee tëj nga tëj ko. Essayé woo loolu, jéemoo loolu, mais amoo foo ko mën a nappe, nga di ko nappe ci keneen ku nga xam ne si da nga koy jaare foofa. Li Youssou Ndour naan jéem-jéem jotu la, nga xool fa la gën a jege nga jaare fa. Loolu laa fi gis. Amul benn point bu nga xam ne waroon nañ cee mën a jàpp Pape Ndiaye pour dugal ko ci kaso bi ne dañ koy tëj 1 an 3 mois, 1 an 3 mois ferme ak ay 1 an nangam suuf suy kenn xamul. Liñ ko waroon a def carrément mooy xool digganteem ak waa ji. Su fekkente ne moom ak waa ji war naa mën a fayet nangam ji, buñ paree ñu bàyyi ko mu siggi dem yoonam fay. Bu fekkente ne app yiñ ko ci jox joxewu ci xaalis bi, boo ci paree nag doo ko war a mën a jëli. Mais yeneen i kàddu yi nga xam ne daf kaa waxoon, bu ñu tey ji naan dañ koy jox àtte, lii mooy que ni waxi Macky Sall yi démb yu nga xam ne si dafay taxaw naan yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réseaux sociaux yi, après bu ngeen waxee wala bu ngeen defee nangam daañ leen jël si. Kon buñ naan démocratie anamu ci biir Sénégal, démocratie amu fi. Ay caaxaan ak i tappaleeg doxin nu leen neex rek moo fi nekk. Waaw, jënd na fi avion ak jënd na fi nangam ak def na lu ko neex ak def na lu ko neex, yooyu yëpp lii wane ni injustice mooy dox biir Sénégal. Pape Ndiaye daf koo feeñal ci ay jëfam ci yuñ ko jàppe yu nga xam ne si wóor nañ kenn ku ci nekk, xale bi gën a tuuti biir Sénégal, boo nekk woon nan la ñuy àttee ñu nga xam ne si dafa amee bor ak diw ak diw, daañu laaj nit ki naka la ko war a fay. Su fekkee ne dem na ba fay ko nag, ñu doog a wax ne que ah, comme fayoon nangam ji kat, da ngay def ci yoon, da ngay tëdd ci kaso bi. Waaw, ay caaxaani neen kese la ñuy téye nit ñi.
Ñu ne dañ koy tëj 1 an de prison, 3 mois yi lay tëdd, li ci des maanaam dañ ko koy topp. Loolu la yoon teg ci kaw ndoddam. Waaye man li ma ciy wax mooy dafay am ñaari mbir yoo xamante ni faw ñu taxawee ko ci, te man loolu laa doon laaj. Muy Papa Ndiaye, chroniqueur la, journaliste la. Fi nit ñi demoon nag di fa waxee, Papa Ndiaye jàppewuñ ko ca loola. Xam nga Papa Ndiaye bu doon ci journaliste lañ ko arrêté wala ci chroniqueur lañ ko arrêté, bu boobaa mën naa ne injustice moo am, jaay doole moo am. Mais Papa Ndiaye, sujet bi ñu ko jàppee, moom du avocat. Mu séq ak ndaw sa xaalis, ndaw sa ni man dañ maa booleeg moom, ma war koo fay 1 million, ma jox ko 500 000 pour mu jàppale ma. Papa Ndiaye ni ko file 15 jours wala un mois dinañ libérer sa kooka. Mais man li may laajte, Papa Ndiaye moom kan lay liggéeyal? Xam nga Papa Ndiaye ay mbiram dañ ko war a topp. Xam naa nag mooy 7 mois yi ñu wax dañ ko koy topp ba xam kan ak kan lay liggéeyal. Ndax nag ay nit a ngi ci biir kaso ba yàgg fa, kenn àttewu leen, ñu war a génn, seeni yaay ak seeni papa ak seeni njaboot, seeni jëkkër ak seeni jabar, ñëpp jaaxle. Génnewul leen, àttewul leen. Papa Ndiaye ñu koy fay xaalis muy dem di génne ay nit ca kaso ba. Man loolu laa bëgg mu leer, ñu xamal ñu kan ak kan ak kan moo ci jàpp, moo ci bokk. Ndax nag mbir bu jógee, bu nu xool naan Papa Ndiaye da doon wax ci président moo tax nangam, di bëgg a diverser nit ñi, bëgg a yóbbu nit ñi ci côté boo xamante ne du foofu. Papa Ndiaye dafa dugg ci sujet boo xamante ne avocat yi sax pour ñu génne nit sax problème la, dañuy dem di ko ñaanal ay liberté provisoire. C'est comme ki jàng avocat, dund avocat, xam lan mooy avocat, moom mooy am problème mu génn nit ci kaso. Waxatuma laa koo xamante ni journaliste la, chroniqueur la, nan lay def ba génne ñooñu? Mais loolu war nañ ñu ko wax. Mais na justice def yoonam. Bu fii buñ fi toppee, gis nga am réew boo koy tabax, Mook sa doom ñoo yem. Am réew kenn du ko yore ci ay sentiment. Sa doom boo ko yoree ci ay sentiment mu indi la musiba. Bu dee nag genre Papa Ndiaye ñu ngi biir Sénégal te bari fa lool, dañ leen a war a lijjanti, rëq seeni ndigg, teg leen ci yoon. Ndax dafa am ñu ne ci kaso bi war a génn, génnuñu. Boy Djiné ngi nii, 2018 lañ ko téye ba léegi, 2018 ba mujj gi mu rëcc. Kooku xam ni bëgg na génn, waa léegi kooku mënta fexe ba génn. Ay avocat am def na lu ne, mënta fexe ba génn. Papa Ndiaye du avocat di mën a dem di génne ay nit ci prison, mais kon kay jaratul avocat di am Sénégal. Sénégal nañ waxante dëgg te bàyyi parparloo bi. Gis nga parparloo kat foo ko fekk bët ba da koy takk, xol ba day lëndëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gis nga Sénégal, man ni muy doxee ci wàllum politique, man dama cee suur. Ndax am réew bu fekkee dem na ba ñi nga xamante ni pencum ndaw yi réew mi mooy fi nga xamante ni feneen ne atte képp ku nekkul ci yoon, fekk demul ba tëddee njaaxaanaay rek, moomu réew mënul dem. Ndax yaa ma neex, defalu la neex, neexoo ma, boo waxee lu ndaw ñu jàpp la tëj ci kaso bi, atte la teg ci. Loolu Sénégal fi réew moom foofu la toll. Ndax boo xoolee mbirum Pape Ndiaye ni mu demee yëpp yëpp, politique def ci lal, far def ci lal, neexoo leen def ci lal. Ndax gis nañ ko ci yenn ci organe presse yi am Sénégal. Képp koo xamante ni yow àndoo ak gouvernement ci lam bëgg, sa mbir du yomb. Lu ci mel ne ay événement politique bu amee, nga gis ñu ne dañuy tëj organe presse yi, dañuy jàpp ñi, ñii dañuy arrêté seen signal. Ndax lan? Ànduñu ak gouvernement bi. Am réew nag bu demee ba tollu foofu nga xamante ni dañuy parparloo te déggul njaaxaandaay, ku wax loo wër wax te bokkoo ci ñoom ñu jàpp la tëj, moom réew xawatuma ci dara. Mais Pape Ndiaye mbiram mi yépp mbirum politique kese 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 moo ci laxasu, mais du leneen. Te réew mi li nga xamante mooy justice bi nii lay doxee, muy lu doy waar nag, ñu koy ñaawlu bu baax.
Waaw, ma ñëw ci débat bi. Xam naa ne daal mbirum Pape Ndiaye moom jaay doole ngi ci, mbiru politique ngi ci, parce que li muy wax arrangé wu leen. Surtout koo xam ne da ngaa génne Walf rek lañ contre. Walf moom dañ koo contre moom, surtout ñoom ñii fi ne te Walf moo wax bañ falu. Léegi nag ñoom gannaaw débat yi Pape Ndiaye di wax arrangé wu leen. Waaw, loolu la wolof naan siq moom bu ragalee caali ca bi muy cuuj la woon. Xam nga ne moom miy sàkk ñu tëj ko un an, moom bu fekkoon ne moom lañ war a tëj un an du bëgg ñu tëj ko un an, bu fekkoon ne rakkam la wala magam wala jarbaatam du bëgg ñu tëj ko un an. Réew nag warut a doxe ci noonu. Te bu fekkonte ne maanaam Pape Ndiaye beneen journaliste bu dul bu Walfadjri nekk geneen kër goo xam ne ñoom la faral, du demee nii. Ndax bu fekkee ne tey da ngaa yore nit bor, maanaam yow fayal nañ la, li doon yoon mooy bàyyi la nga ñibbi sa kër. Mais affaire jaay doole, parce que débat yi muy def arrangé wu leen. Nit ki nag su fekkee da ngaa jàpp ne yow li nga fi nga nekk rek la ñëpp war a nekk, xanaa Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi sax am na ci ñoo xam ne si fa mu leen jaarloo jaaruñu fi, te taxul mu def leen dara, da leen a bàyyi ñu nekk si seen sago. Maanaam jaay doole ci boppam moo baaxut. Réew mi buñ leen koy jox, joxuñu leen ko woon ngir jaay doole, te ñoom buñ faloo journaliste yi ñoo tax ñu falo. Léegi nag dañuy jàpp Pape Ndiaye, léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci moom kenn duutu ñemee wax. Loolu mooy problème bi, maanaam lii loolu lañ ci jublu. Waaye nag ñag bu gudd moom du teppi ci yaar wur tool ba.
Pape Ndiaye mi nga xam ne dañ koo tëj at, jox ko 3 weer yoo xam ne da koy tëdd. Xam nga lépp dëgg la, waaye Sénégal léegi maanaam daanaka ndax fi ñu doon tey jii ñun ñëpp duñ mën a bokk ay bëgg-bëgg, duñ mën a bokk ay gis-gis. Ndax fi ñu doon tey jii bari na ñoo xam ne nit a ngi ci barab ci fekk na la muy def ca barab bi ma ngay seet leneen, ma ngay xool leneen. Ci yooyu yëpp tey jii bu fekkente ne tey jii dem nañ ba jamono léegi yi maanaam doylu amatu, loolu lépp ci lu luy defar société bi, luy yàq société bi. Ndax boo ko seetee fi ñu toll tey jii, journaliste bu fekkente ne ma nga nekk ci place journaliste di fa waxal nit ki pour maanaam ñu ger ko, pour maanaam di laaj loo xam ne pour ger nit ki la, wala muy waxal nit ki naka su dul noona tamit, loolu lépp ci luy yàq société bi lay doon. Bàyyi ba nga xam ngeen ne professionnel journaliste fi ñu toll tey jii par rapport bu njëkk ba nam meloon ak ni mel léegi tey jii, bu njëkk ba amoon na succès, waaye léegi bay na xool plateau yi farfarloogu mat sëkk. Suñ ko dee wax baax na, suñ ko waxul maanaam ma nga fa. Ñeneen ñi dañuy feeñal, ñeneen ñi duñ feeñal rek. Waaye sooy wax nga wax loo xam, loo xam ne nii sooy jëflante nga jëflante loo xam ne ëllëg ci biir doo ci mën a am ay jafe-jafe, doo ci mën a am ay problème. Ndax wax moom day yàq rek, wax moom day yàq. Ndax man ngaa wax ba wax lu ëpp, man ngaa wax nit ki ba nga xam ne nii la nga waxal du demewul noonu, te bu la toppee itam dalay jot. Kon yooyu yëpp dañ koy moytu. Nit ki boo diggalee sa moroom mus gor wax ko la nga xam ne mooy réalité ko, waaye soo ko bëggee ndax soo ko bëggee ju njaaj ngeen yam du sotti. Kon loolu nañ koy moytu bu baax. Léegi daal journaliste yi daal dañ gën a góorgóorlu, fexe defaraat seen maanaam lii nga xam ne mooy seen journaliste bi nga xam ne moom la ñuy def di ko faram-fàcce xibaar yi, muy xibaar yoo xam ne yu wér te wóor la ñuy joxe, mooy gën ci ñoom. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen.
Fii am na loo xam ne dafa ëpp. Mbir mi nekkatul politique, mbir mi kay mbirum jaay doole la Ak mbirum lu kenn xamul. Waaw, ana Souleymane Sil Diop ku ko gën a bon, Madiambal Diagne ku ko gën a bon, ana Yakham Mbaye. Amuñu xam-xam, yëruwul, amuñu teggin, lu leen neex lañu def ci réew mi di ko fi wax. Fii leen toog nii, président Macky Sall bu soxlaa Touba dem fa sukk ci kanam sëñ bi. Madiambal Diagne toog fii ak waa ji Babacar Cissé Ndiaye toog ci télé bi naan lu tax taalibe bi di jàng xasida ci kaay da leen waroon a woon leen hey na dakk seen xasida jàmbur yi, seen yoon néew ci. Loolu moo yorum réew. Waaye réew moo xam ne man ku ànd ak man rek loo bëgg baax na, ku ànd ak man loo wax baax na, ku ànd ak man ak doo wax. Ah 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 Madiambal Diagne ñu kañe gu góor gu perte jabaram. Ah, Babacar Cissé Ndiaye gis nga ko bon na tax mu gis nga jëm bi ni mel, jëm bi ni dafay aw jab bu mel ne jab bu nawet bi bëgg a taw, tekkiwuñ dara. Ah, di xool ñoo ne suñ kilifa diine lu di xëy di leen soboote, te ñun dañoo am kilifa rek. Waaye bu fekkoon ne ku ci wax dara ñu bàyyi ñu ak suñu taw yi bopp, ku fi waaye waxat ñu ndox sa digg ndox mën nañ ko te sañ nañ.